Ci moom ak Waly Diouf Bodiang justement. Alors Madiambal mu ni le Sénégal a perdu moins de 20 milliards car le prix des actions n'a même pas été actualisé. Sonko et Waly estiment que Macky Sall avait payé trop cher les actions, mais pourquoi se cacher du CA du port et quel est le besoin de faire ce deal?
Conseil d'administration.
Waaw, c'est conseil d'administration justement, ce deal chez le notaire maître Tabara Diop. Beneen texte bi aussi moo xam ne dit donc quelle mouche corruptogène a piqué Sonko avec Waly Diouf Bodiang. Il a bradé au Malien Mamadou Traoré de la SNTT au prix de 18 milliards de francs CFA ci ak gestion Sénégal moo ko waroon a moom. Alors lii la Madiambal waxaat démb jëmale ko ci Sonko ak Waly Diouf Bodiang, mais aussi tam comme d'habitude, depuis lors on n'a pas vu kenn ci ñoom waa li muy ñemee tontu lépp, gisaguñ ko mu ñëw àddu ci li nga xamante ne moo li. Alors ces scandales là, est-ce que bu dee je sais pas, est-ce que bu dee dëgg la, wax dëgg Yàlla jotul tam les corps de contrôle taxaw ci, parce que c'est grave ce qui se passe bu dee lu am la.
Waaw, xam nga loolu laa la wax ne la état xam man ay waxu Madiambal Diagne du ma fi nekk naan am na wala amul. Xam nga lu tax? Parce que boobu ak léegi da Madiambal dafa waxagul leen luñ ko porté plainte état du Sénégal, mais am na droit, Ousmane Sonko am na possible, am na droit porter plainte Madiambal Diagne en France, France bi mu nekk. Mais bu dee Madiambal waxul dëgg, mais porter ko plainte wala nga def benn action judiciaire buy wane ne yow mii kat liñ la waxal neexul la, diffamé nañ la, liñ la waxal du dëgg. Mais celui qui ne dit rien consent. Waly Diouf Bodiang nga xam ne ñaari cekku bu ñuy waxtaan ci kaw bureau am fële ci palais bi sax, ci kii nu mu tudd port autonome, mu bind ci tweet. Mais qu'est-ce qui l'empêche de dire à Madiambal même teggi tuuma ne ko du dëgg, li nga wax du dëgg? Xam nga waxoon naa la ne la xaalisu naar bi, gis nga ku ko ne coppet di nga ko fa delloowaat. Mais boo waxee xaalisu naar bi, ñii ay 1xBet lañ lay wax, boroom xam-xam yu gàtt yi, ñii dañ lay wax ay waxu Qatar, ñii di la wax ay waxu Dubaï, ay ainsi de suite, nangam nangam. Gis nga les businessmen la, amuñu ay xarit, seeni intérêt lañ am. Xam nga l'ex DG Dubai DP World, Dubai DP World la tudd xaw waa Dubai DP World, ex PDG bi, def ci moom enquête nga xool lan la, ban xeet la. Def ci moom enquête balaay samedi nga xool ban xeet la. Gis nga boo ko xoolee léegi nga dem nga demaan nga xóotal affaire yi, nga xool connotation moom ak Waly Diouf Bodiang ak Ousmane Sonko. Yemal ci Waly Diouf rek, parce que Waly Diouf courtier la rek, dañ koy yónni rek. Waly Diouf ab courtier la rek, Ousmane da koy yónni ne ko demal def lii, demal def lii. C'est lui qui fait le sale boulot. Mais nañ dem ba suba, bu ñu demee ba suba, il va répondre de ses actes. Moom Waly Diouf, gaa yi ngi koy dajaleel rek di xaar suba, dina répondre de ses actes. Mais xam nga suñu demee ba nga xam ne scandale yu ngand yi di am ci dëkk bu mel ni Sénégal, et scandale bi fi mu amee moo garaaw, xam nga lu tax? Parce que ñoom dañoo jël dëkk bi, ñoom ñoo exploité les premiers barils de pétrole, ñoom ñoo exploité gaz bi, ñoom ñoo exploité plusieurs ressources ya nga xamante ni ci Sénégal l'ancien régime moo ko gisoon, mais ci ñoom la Yàlla jox baaxale leen, ñoom ñu bénéficié wu ci.
Ah, lu tax mu garaaw?
Ñoom biñ ñëwee ñu ne dindi nañu CSS, moom mooy Conseil économique social environnemental, ñu ne dindi nañ HCCT, ñëpp applaudir ne bon, c'est bien, peut-être xaalis bañ fay dajale, je sais pas, 5 milliards par année ou je sais pas, xamatuma nu ñu ko calculer woon. Xaalis boobu ñu fay dajale xëy na dina am njëriñ, dina delluwaat ci askan wi. Est-ce que delloo nañ ko askan wi? Xam nga nu mu tudd, je le dis, bàyyil ma commencé ko ci Macky rek, bañ a yegg ci ay Senghor. Xam nga Macky dafa jëloon alalu Sénégal delloo ko Sénégalais yi. Ñu koy wax Allemagne fii mu tudd Bürgergeld, mooy xaalis social ba nga xam ne fii Allemagne dañ la koy fay bu nekkee ne liggéey wu wala da nga doon liggéey ba feebar wala ñu dàq la, dañ la koy fay par weer pour bañ ngay dem di taxawàllu ci mbedd bi di yalwa. Macky Sall jël suñu papa yi ak suñu maam yi nga xam ne dañoo vulnérable, te ñooñu ndeysaan ñàkk a jàng tax na musuñoo dugg bureau, ñàkk doole wala feebar tax na musuñoo dem liggéey, mu defal leen bourse de sécurité familiale. Est-ce que gis nga le mot là, gars yi duñ koy décortiquer bu baax? Bourse de sécurité familiale, ça veut dire que Macky, il a sécurisé la famille sénégalaise.
Dafa sécuriser la famille sénégalaise, mooy mu compal leen ci li nga xam ne ñun ñëpp a ko moom, au lieu que ministre bi rek di ci bénéficier wu ak auto climatiseur am, au lieu que palais rek Marème Faye toog fa ak Macky Sall ñuy noos. Déedéet, ma ne Macky dade li Sénégal moom, man mos naa ci, mais dama ciy mosal Sénégalais yépp. Mooy les bourses des étudiants, c'était viré dans une banque de la place, nga am carte bancaire, nga dem dugal rek récupérer sa xaalis. Benn ñaar, mu jox sama papa ji ak sama maam bi nga xam ne demuñ école, mu defal leen bourse pour sécuriser la famille. Aji ma wax la tey, gis nga bourse de sécurité familiale, benn maire mooy wax ak man de, lim créé problème yi mu créé ci sëy yi. Mu ne ma moom doomam day jàngale, doomam enseignant la. Mu ne doom ji bu weer dee dina jënd ceeb, dina jënd diwlin, dina jënd lépp, ñëw dugal ko néegam moom yaay ji, pour que mu koy jox ndaw si pour bu waree togg mu nattal ko ceeb, nattal ko diwlin, ainsi de suite. Mais nee na doom ji bu defee loolu ba pare, le 10 dootul dese dara, dootul yor xaalis. Léegi bourse de sécurité familiale bi nga xam ne moom la mère boobu doon feyeku, ci lay mottali dépense, ci lay jënd mburu ndékki, ci lay def yenn affaire. Doom ji des fois mu ñëw sax weekend, buy ñibbi du am paas, ci la koy jox paas mu ñibbee ko. Regarde-moi cette dignité là. Léegi nag ñii ñëw nag, au lieu ñu continuer loolu avec ressources yi ñu fi fekk yépp, ñu yàq lépp continuer. Moo tax may le deal est plus dangereux. Foofu laa dama doon def benn genre tournure pour ñëw pour wax la dangerosité lii nga xamante ne moo am au sommet au port entre Ousmane Sonko et Waly Diouf Bodiang. Man je dis pas si c'est avéré, moi je dis que c'est vrai, parce que man Madiambal li muy wax, man gëm naa ne lii am na. Tant que Ousmane Sonko wala Waly Diouf Bodiang porté wuñ ko plainte, mais nañ ko porté plainte au moins ñun ñu xam ne, mais ñun ñu xam ne au moins kat Madiambal li mu wax neexu leen wala li mu wax du dëgg. Justice c'est universel, ah. Justice bi am fii moo am fële, parce que Madiambal Sénégal lañ ko toppee, mais ñaata yoon laa fi dem Versailles ci ay procès? Pourtant procès bi France lañ ko organisé. Léegi nag ñoom buñ jugé ne Madiambal li mu wax daf leen diffamé, mais nañ ko porter plainte. Mais daal man jusqu'au soir de l'arrestation de Ousmane Sonko, y compris Waly Diouf Bodiang, man je prendrai les paroles de Madiambal Diagne, jox ko vérité à 100%.
Alors mais il paraît que justement ñi nga xam ni moom moo nekk même là ñu ngi doon wax scandale Molkat, même ñu ngi wax scandale aussi port bu Ndaxu nga, entre autres, toute façon port, il y a beaucoup de scandales yu gars yi di rumandaat. Mais il paraît que ñi nga xam ne moom moo nekk IGE, di inspection générale d'État, ñoo ngi fa, ñoo ngi fay def benn liggéey. Alors est-ce que jàpp peut-être kon loolu moom moo tax ba léegi nii Waly desandi biir port, kenn limogé gu ko?
Non, xam nga, gis nga, am na la nga xam ne président Diomaye Faye du ko def. Xam nga kan mooy ministre de l'intérieur actuellement? Du Mouhamadou Makhtar Cissé. Fu mu bokk? Ci ban corps la bokk? Inspection générale d'État, IG la, foofu la bokk. Xam nga, gis nga affaire yi day ñëw step by step. Gis nga cooki bi, bandi bi ak grand bandi bi, ñoom boo xoolee film, ñoom ñooy mujj a dee ci film bi. Léegi nag bu ñuy dem ndànk-ndànk, boo jàppee léegi Ousmane Sonko wala nga jàpp léegi Waly Diouf Bodiang, mais da ngay arrêté saignement bi. Xam nga da ngay gis police jàpp nit ku yor drogue bu dul jeex, ñëpp yaakaar ay 10 ans de prison, 20 ans de prison, ñu jugé ko, jox ko liberté provisoire, ne ko demal, dinañ la owaat. Xam nga lan la? Filature la. Dañ koy topp pour xam kan mooy indi affaire bi. Waaw, kooku la ñuy topp, kan mooy indi affaire bi. Léegi nag scandale yi, dama la wax scandale bu ci am rek, xoolal connotation bi am ak ban xeet la. Est-ce que du naar? Ak naar bi ban dëkk lay dëkk? Demal nga de journaliste nga, xoolal ma port fële Ndayane, xoolal port autonome de Dakar, Dubai DP World, xoolal les autres yi nga xamante ne bokk nañ ci scandale yi ñu wax. Léegi soo paree nag ci ngay delluwaat ci bi may wax naan xaalisu naar bi, yàgg naa ko wax. Gis nga ce pays là, xam nga lan la? Tële nañu, xamuñu dara, yàkkamti nañoo am te nanguwuñoo liggéey.
Parce que boo xoolee seen train de vie bi ñuy dox, man dama foogoon ne Ousmane Sonko bu ñëwee nekk premier ministre du Sénégal, vélo li allemand di wax e-bike, mooy vélo électrique yooyu noonu lay jógee primature, dawal ko 3 minutes ñëw biir këram, dawal ko 3 minutes ñëw primature. Man loolu laa foogoon. Man xalaatoon naa loolu ci Ousmane Sonko pour que bu ñëwee mu changer radicalement ni état yi daan doxee. Mais xoolal ñi arrogance bi ñuy dundee nii actuellement. Ba pare nag bëgg cee boole arrogance bu métti, ba pare bëgg cee boole nag lu tuuti li Sénégal am, mais nga jël ko ne ko foq xar ñi maa ko moom, di dóor ay deal ya nga xamante ne on nous dit, je sais pas si c'est vrai ou pas, mais ba léegi Ousmane tontoogul. Am na benn kër buñ may won naan ma Ousmane moo ko jëndal doomam Canada. Gis naa photo bi, mais nag awma ci lu ma leer. Mais ñoom lu leen teree weddi? Nañ weddi wala ñu yónni seen nit ñu weddil leen liñ leen di tuumal nii daal. Madiambal deewul, yàlla na fi yàlla yàgg lool te mu ànd ak wér ak wérle. Mu ngi fii di dund, soriwul dara, mu ngi France bii. Waaw, léegi nañ ko weddi, nañ ko porter plainte. Yaakaar naa ne Clédor Ciré Ly am na passe pour dem France. Avocat la te du am problème mu visa. Na dem porter plainte Madiambal Diagne Versailles. Su boobaa ci laay xam ne ah vraiment que ne li Madiambal wax, donc dinaa ci am laam-laamee.
Alors, mais ci Madiambal li mu wax noonu, damaa gis sànq doyen Adama Gaye, journaliste Adama Gaye ou Adama Gaye, ah.
Adama Gaye Gaye.
Waaw, justement, et la régie bu ñu mënee am son capture post bi mu def Facebook léegi nii, parce que sànq la mu ne bëgg na wax ci scandale yi nga xam ni moo am port yu mel ni, parce que aussi moom jàpp ne Madiambal li mu wax dëgg la, vu que ni moom aussi il paraît que il a eu des informations, mais li mu xam ne nee na bëggu cee wax, dafa refuser benn interview, bëggu cee wax ndax jàpp na ni bu ci waxee day noyer Madiambal bi nga xamante ni c'est criminel la te doon koo jiiñ lu balu koppar. Alors pourquoi justement ces propos jiiñ Madiambal ni criminel ndax dañ koo jiiñ xaalis, xaalis, alors que amul décision de justice bu doon di dëgg la?
Xam nga Xam nga paa boobu noonu Gaye, na ma jégal, mais dafa bokk ci les intellectuels malhonnêtes.
Ah bon?
Parce que peut-être yow bi nga ko xamee yàggul, mais ñun ñu ngi koy bëgg a xam, mu ngi bëgg a yàgg. C'est que instant yi il fait clin d'œil à quelqu'un, noonu la mel quoi.
Ku muy def clin d'œil?
Genre yi Nit yooyu la nga xamante ne ah Ousmane.
Ah donc que lu mu yàq Ousmane yëpp, pourquoi bu may def clin d'œil?
Non, mais yow xam nga, gis nga lii boo ko tàmmee weccet, gis nga boo ci manqué lee tuuti rek jaay sa ngor. Nee na dafa refuser benn interview, nee na bëggul noyer waxu Madiambal Diagne, jiiñ Madiambal Diagne criminel. Léegi nag xaaral si semaine bii di nga gis Madiambal Diagne tontu ko tontu bu saf sap avec des preuves. Man kooku laa gëm, mooy wax dëgg. Ki nga xam ne boo ko jiiñee ne ko lii nga ma def, mu ne la defuma ko, ba pare indil la lu leer naññ ci kaw table ji. Mais ñoom lañ jiiñ, pourquoi ñu yónnee doyen Adama Gaye pour mu tontu leen? Ousmane lañ jiiñ, jiiñ Waly Diouf Bodiang, jiiñ waa Pastef. Mais ñoom seen bopp, seen biir am na ay avocat, am na ay juriste, ñoom ay juriste lañ. Mais nañ tontu kii nu mu tudd, nañ tontu Madiambal Diagne. Mais yóbbante galgal bu làmb. Madiambal faalewul Adama Gaye, faalewul kudul Adama Gaye. Madiambal, il parle à un Sénégalais et pour les Sénégalais. Xaw ma yaa ngi dégg fi may waxeem déet. Madiambal parle à un Sénégalais et pour les Sénégalais. Dafa nekk fii di leeral li lëndëm ci Sénégalais yi, ba pare di wax ak Ousmane Sonko. Madiambal bi mu génnee dem France, mais yàggul, est-ce que mot na un an? Yàggul. Sénégal la toogoon di bind li muy bind, di wax li muy wax. Xam nga dama nekk ci site internet nga may interview, mais am na au delà la nga xamante ne sax ci scandale yi lu gën a garaaw, ay affaire Dubaï, ay port de Ndayane, ay ainsi de suite. Te mu ngi xew aussi. Non, foofu bàyyi boobu, bàyyil man ma codé ko rek. Loolu mu ngi xewee au sud du pays.
Ah bon?
Et du yàgg dara, du yàgg dara, Madiambal dina ci bind wala man ma bind ci, wallahi.
Non, mais sànq dégg naa nga ne am na yeneen quatre autres dossiers yu ñuy wax, mais au moins xanaa nga.
Waaw, dama ne la may naa la benn bi nga xam ne moo xew au sud du pays, la rencontre au sud du pays.
Ah bon?
Am na rencontre bu am au sud du pays, ka nga xam ne persona non grata la au Sénégal, dañ ko fi déclaré, defal ko mandat d'arrêt international.
Kan la rencontré au sud du pays?
Mu ngi France fii nii.
Ñëw na ci benn dëkk bu taxaloog Sénégal, am kum fa dajalool ci ñaar ñii may wax nii, Waali wala Usu. Daje naa fa ak ñoom, ñu waxtaan. Mais lan la ñuy waxtaan et qu'est-ce qu'il prépare? Lan la ñuy waxtaan et qu'est-ce qu'il prépare? C'est que nag foofu mënuma ci émission bi nii ma wax la directement et cru. Non, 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 du ma ko def, parce que xam naa li tax du ma ko def. Ndax ñoom, au lieu que ñu wax ak Sarr, dañuy ñëw di wax ak yow te doo ci dara. Man mii may wax, et bés bu jotee pour ma wax, dinaa ko wax, te bu ma ko waxee du yàgg dara, dañ ko gis. Et man je sais que ne buñ poussé Madiambal Diagne, buñ jëndul glace comme niñ jëndee glace ci Jomaay, buñ poussé Madiambal Diagne, Madiambal Diagne dina wax lépp. Te xam nga nee na moom homme d'état la, du wax lu yàq état du Sénégal. Et ma nangul ko ko, te muy dëgg aussi. Man it noonu laa nekkee une personne ba nga xam ne du ma wax lu yàqal Sénégal. Mais daal ma xamal la benn affaire, ne la la fi xewoon 2021 ba 2024, buñ moytul lu ko gën a garaaw xew fa. Te am na benn parti buy préparé wu, mais am na benn parti buy nelaw.
Ah bon? Mais lan nga bëgg a wax foofu? Li xewoon 2021, 2024, bu ñu sàgganul ma xewaat. Est-ce que li xew Lu ko gën a, est-ce que kon li nar a xew peut-être bu dee day am ci rencontre bii ci lañ ko nosé wala?
Lu ko gën a garaaw. Dama ne xam nga ñun, man yàgg naa fee toog di live, jamono ya may live di wax état bi fi nekkoon, muy le président Macky Sall et son gouvernement, naan leen: faites attention, arrêtez leen l'hémorragie Sonko, sinon dina leen ëpp doole. Yàgg naa ko wax, ñi may seetaan dinañ xam ne Sarr yàgg naa avertir, mais ils m'ont pas écouté, parce que peut-être sama parole du dara, du sama parole, du parole Madiambal, sama parole du parole mu Yérim Seck, sama parole du parole Badara Gadiaga. Mais la ma doon wax yépp, yéen a ngi ko nekk di dund. Gis nga Ousmane, da ngay ànd ak moom rek ngeen dem, mais bés boo àndul ak moom, moom mu dem bàyyi def kookoy Sonko. Et man je sais que ne gis nga les forces occultes yi nga xamante ne l'autre disait ça, Antoine Félix Diome, il disait les forces occultes. Gis nga forces yooyu ba léegi ñu ngi fi, et tey lañ gën a installé wu dans la capitale de Dakar. Bu njëkk sax dañ daan am problème mu dugg ci Dakar, mais actuellement dañoo nekk biir Dakar. Mais aji xoolal, xoolal, actuellement y a pas un jour buñ lay wax ne la braquage amul. Léegi sénégalais yi nekkatuñ di def agression. Léegi li xew ci dans les pays Cuba, dans les pays très dangereux, li fa xew mooy xew Sénégal, mooy braquage en plein jour avec des armes. Mais bu ñuy jàpp, dañ naan ils étaient un nombre très élevé, mais jàpp nañ ci deux wala trois. Ana ñeneen ñi des? Depuis hôtel boobu noonu amoon côté Mbour ak li xewoon côté Kayar, côté Thiès, ainsi de suite, nangam nangam. Mais boobu ak léegi enquête yi lan la génnee? Dara, kenn yëgu, kenn xamul li xew. Léegi nag rencontre bii nag am au sud, and so what? À quel, lan moo xew, lan moo xew, lan moo xew ba ñuy dem di rencontrer ces genres de personnes yi nga xam ne bëgguñu Sénégal?
Mais rencontre boobu aussi, lan moo nar a nekk suite logique bi ci biir rencontre bi?
Mais suite bi mooy se renforcer en banditisme. Xam nga 2021 ba 2024, c'était que du banditisme, parce que quand on se rebelle de quelque chose, day fekk li ngay rebellé wu dafa am sens wala dafa am parti bu mu intéressé. 2021 ba 2024, lan moo jaroon ñuy taal dëkk bi? Lan c'était? Pourquoi? Dañ ne woon ñoom dañuy taal dëkk bi, bu ñu ñëwee defaraat lépp, bu ñu ñëwee 2 mois sénégalais yi gis seen bopp. Léegi bi ñuy taal nag, kee di fay, biñ taalee ba pare mu yeggali ses projets, ba pare jox leen ay projets yu normal. BRT bi dañ ko taaloon ba mu ñuul kukk. Sénégal, Dakar dañ ko taaloon ba mu ñuul kukk. Macky Sall raxas ko ba mu set wecc, pentiraat ko, def lépp, jël clé jox Jomaay. Waaye ñoom liñ doon xeex bu nekkoon ne intérêt wu sénégalais yi la, est-ce que buñ ñëwee waruñ fee jéem a def dara ci 2 ans et quelques yi? Ils n'ont rien fait. Kon ça veut dire que ils veulent encore retourner pour faire ce qu'ils ont fait à Macky Sall. Mais xam nga Macky Sall nit la ka nga xam ne bu ko sëñ Muntaxa ooyee 20 heures ci guddi ne ko: "Macky, dama laa soxla Touba", mu taal otoom dem wala mu jël hélico dem. Bu ko sëñ Babacar Sy mu ooyee, keneen ak keneen. Mais gis nga Jomaay, du ma ne respecté wul kilifa diine de, mais Jomaay am na fu muy yem ak ñoom. Gis nga Ousmane, bés bu fi juumee li lu tolloog tar fatal ay ni Ci li xewoon 2000 xaw ma lan, 2021 ba 2024, Diomaye du ko bàyyi 3 jours te réglé wul son compte.
Ok, merci beaucoup. Alors, autre point justement bi ñuy ñëw, bokk na ci li nga xam ni moo daal di nekk la création du nouveau parti.